Asalaamaaleykum sama gaay yi, dal leen ak jàmm. Histoire bi mu indi nag, ñoo ngi koy wax histoire Awa. Doy na waar lool, ndax parfois bëgg a teral say waajur, bëgg a dimbali sa yaay, dina la dugal ci lu nekk. Am na ñu bari tey ñoo ngi nekk ci ay guddi yu dul bët set, ñoo ngi nekk ci ay tolof tolof, dara dara dugalu leen ko fa woon lu dul bëggal tegal, bëgg a teral seeni waajur. Awa nag loolu moo ko dal, ndax moom moo ngi dëkkoon ci dëkk Saalum Saalum yi la dëkkoon. Mu nekkoon xale bu jigéen bu amoon jom, bëggul woon yaayam def dara, da koy jàppale gauche ak droite, noor ak nawet. Awa nag yaayam da ko bëggoon, yaayam da ko bëggoon lool. Loolu moo tax ñoom ñaar foo leen gis comme ay morom, malgré ay yaay ak doom lañ woon, waaye comme ay morom dañuy nekk di carte, di jeu. Yàlla xam na loolu. Léegi nag nawet da doon waaj a jot. Waaw, nawet daf doon waaj a jot. Léegi nag Awa mu xam ne vraiment nawet dafa métti, ndax parfois da ngay xëy Yàlla ji taw, doo mën dem fen, doo mën a wuti, doo mën dem fen daal. Léegi nag mu amoon idée, léegi mu amoon idée ñëw Dakar fii dëkku taax, wuti liggéey comme mbindaan. Bu weer dee lu mu am mu yóbbul yaayam, wala lu mu am mu dajale ko ba buy ñibbi yóbbu ko yaayam. Ah, léegi nag loolu moo nekkoon ci boppu Awa bi. Ci noonu nag xam na ne su ko waxee yaayam, yaayam du ko nangu, ndax yaayam Awa kot la am ci doom presque, ndax baayam dafa teel a génn àdduna. Léegi nag Awa dem wax ko nijaayam, mu dem ci benn nijaayam, mu ne ko: man de damaa bëggoon dem dëkk taax, bu ma demee wut liggéey, lu ma fa am ma andi ko fii jàppale sama yaay, ndax moo ngi jëm mag, te man mii comme que amaguma jëkkër, war naa man dem wuti ji liggéey. Nijaayam mu xam ne que vraiment xale bi lu mu xalaat baax na, ndax ay moromam ñooy nekk di wuti ci liggéey, di am ñëw dimbali seeni waajur. Bi ko nijaayam waxee loolu, ne ko loolu de amul benn problème, ndax man dëkk taax am naa fa ay connaissance, am na ñu ma fa xam. Yow heure boo paree rek man mën naa laa yóbbu, am ñu ma la booleel. Ci noonu Awa nag daa toog bu guddi, mu woo yaayam ba mu ñëw, mu expliquer ko que ni moom dafa bëgg dem dëkku taax wuti ji liggéey. Yaayam nag daal di bañ, mu ne ko: Awa, loolu wóorul, dëkk taax xam naa lu mu mel, la fa nekk dafa rëb, chaque jour rayante, chaque jour coow, chaque jour xuloo, chaque jour xeex. Man sa yaay namuma dara, toogal ci dëkk bi fii, lu ma am ñu bokk ko, Yàlla moo ñu xar suñu gémmiñ yi, donc dina ci dugal lu ñu lekk. Waaye Awa wax ne moom daal bëgg naa dem wuti ji liggéey, ndax toog fii di gis yaayam di souffrir, loolu moom du ko mën. Yaayam nag vraiment kontaanul ci idée bi, kontaanul ci idée bi pour Awa dem Dakar wuti ji liggéey. Waaye nag comme que yaayam xool na ko ci bëtam yi, xool na ci bëti Awa yi que ni Awa vraiment am na détermination, bëgg naa dem liggéey. Yaayam ne ko: ah, kon nag baax na, léegi yow comme que mag nga te yow loolu nga xalaat, kon nag baax na, dégg naa la Yàlla. Ci noonu Awa de wax ko nijaayam que ni moom pare na, léegi moom jàpp na jour altine la bëgg a dem ànd ak nijaayam. Nijaayam ne ko: waa kon nag baax na, léegi altine na nga préparé ñu dem. Bi altine jotee, Awa defar benn saaga bu ndaw, ñuux ci quelques yéreem, daal di dem kër nijaayam. Nijaayam daal di ko yóbbu Dakar. Yaayam nag ndeysaan tayaloon na, ndax moom kot moo nekk ci kër ga. Awa la amoon ku mu doon foowal, waxtaanal, di ko dénk ay secret, te léegi Awa dem na Dakar wuti ji liggéey, waaye yaayam moo ngi julli di ko ñaanal. Bi Awa eggee Dakar, Dakar nekk benn dëkk bu garaaw ci moom, ndax moom villageoise la. Bi mu ñëwee Dakar gis oto yeeg immeuble yeeg genre yooyu noonu, Awa dafa jaaxle, ndax mosu koo gis. Foo ko fekk day jël bëtam yëpp di ko xulli rek, di ko xulli. Léegi nag bi ko nijaayam yóbbee ci benn kër mbokkam, wax borom kër ga ne ko: kii de dama bëgg mu nekkaale fi quelque temps, ndax moom de day wut liggéey.
Léegi nag borom kër googu nekk loolu koy amul benn problème. Awa daal di installé ci kër googu noonu. Bu xëyee suba teel sax mu may xëy fobeeri karo yi, raxas bool yi, bu fóot amee mu fóot ko. Kër ga moom nama ñoon dara, ndax Awa dafa baaxoon te moom dañ koo tàggat ci liggéey. Moom dañ koo tàggat ci liggéey, liggéey rek la xam. Bi mu fa nekkee pendant une semaine, léegi nag nijaayam am benn femme bu mu trouvé, ndax dafa am benn femme boo xam ne moom da doon wër mbindaan. Léegi nag nijaay ji foofu la bëgg a dugal Awa. Bi mu yóbbee Awa ci femme boobu noonu, ne ko kii de dëkk ba la jógee, moom tamit de mën na lépp loo bëgg mën na ko def. Léegi nag femme bi ne ko: "Ah, alhamdulilah, man kay loolu rek laa bëgg, ku ma jàppale ci kër gi, ndax samay doom dañuy jàngi France." Léegi nag femme bi au début mu nekkoon femme bu baax, di vraiment di waxtaan ak Awa ak yooyu noonu, amuñu woon benn problème. Léegi nag femme bi ne ko, mooy patron bi, ne ko: "Yow léegi ñaata ngay bindoo?" Awa moom xamul woon xaalis, ndax moom dafa yaakaar ne woon sax bu waxee lu ëpp femme day bañ, te moom bëgg na kut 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 am liggéey dimbali yaayam. Mu ne 15 000 francs. Awa moo ne 15 000 baax na chaque weer. Femme bi dafa tiit, patron am dafa tiit. Mu ne ko: "Yow ak liggéey Dakar bii nii nga xam ne xale yi léegi dañuy laaj ay 50 000 yëg kaw, ngay laaj 15 000 francs, loolu dafa tuuti. Bàyyi man ma defal la 50 000 francs par weer." Dégg nga de, femme bi moo ko wax da koy fay 50 000 francs par weer. Awa ne d'accord. Léegi femme bi waa newaat ko: "Léegi da ngaa bëgg chaque weer ma di la fay, wala da ngaa bëgg ma dajale la ko fi ba heure boo paree pour ñibbi ma dajale xaalis bi yëpp compter jox la?" Léegi Awa mu ne na ko femme bi jox par weer, waaye femme bi ne ko loolu wóorut, ndax Dakar fii nii gars yi dañoo mën a sàcc, dañoo mën a agressé. Comme que yow sama doom nga, bàyyil ma la koy dajaleel fii, loo fi am ci weer après dinaa ko calculer compter ba mat jox la nga yóbbu dëkk ba. Boobu Awa ba léegi lu femme bi wax rek, lépp lu femme bi wax rek Awa day nangu, ndax moom kut ko kut bëgg naa liggéey. Ci noonu Awa commencé liggéeyam nag. Bu xëyee suba teel day foberi gut gut koo gut, day bale bay bëgg a dee, ndax kër gi rëyoon na ba pare. Femme bi lu nekk la ko daan def loo, foberi ay mur ak ay fauteuil, bàyyiwul lenn. Awa bu xëyee day liggéey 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 bi bëgg a dee, boole ko du togg añ, togg reer, defar ndékki. Femme bi comme patron. Bu heure añ jotee lu muy def, bu Awa paree, femme bi day dem jël benn pot boo xam ne vraiment mooy loolu, foofu lay tibbal Awa jox ko. Awa dem ci ruqam toog di lekk. C'est comme si benn genre espèce xaj lañ ko traité woon ci kër gi. Femme bi nag du xuloo ak moom, du ko gëdd, du ko def dara de, mais day mel ni day mélanger baax ak bon. Day wax wax bu sedd, alors que wax bi mu lay wax boo ko analyser lu bon la. Comprendre ngeen fi may waxee? Wax bu sedd lay wax, du la gëdd naan la eh defal nii, defal naa, dafa tey yoon. Day wax ak yow nànk ne la: "Diw, dama nga dem raxas duus yi, wala diw, dama nga dem fabeeri néeg bi." Mais wax bu sedd la koy waxee, mais yow boo ko analyser da nga xam ne lii daa soof. Awa nag comme que dañ ko tàggat ci liggéey te moom liggéey la xam, loolu causé wu ko benn problème. Bu heure reer jotee ñu jël ab potam tibbal ko mu toog lekk, ba tey loolu causé wu ko problème. Léegi nag bi fa Awa defee presque 2 ans, 2 at Awa def na ko foofu ci kër mère bi. Léegi nag Awa daal di miin complètement, day génn doxantu dem ci plage yeeg yooyu noonu, parce que léegi miin na Dakar. Léegi dañoo xëy suba teel, Awa xelam nekk ci yaayam, malgré ñoo ngi déggante téléphone, waaye xelam dafa nekk ci yaayam, ndax fi mu nekk ni gëj na koo gis, toog na 2 at gisul yaayam. Léegi nag xelam nekkoon ci mu bàyyi liggéey bi dem ñibbi dëkk ba. Bu demee toog nag ci wetu yaayam xaar jëkkër, ndax mag la te mooy commencé âgé. Léegi nag Awa dem ci patron ne ko: "Man de damaa bëgg a ñibbi, loolu daal laa bëggoon, ñibbi seet sama yaay, ndax namu naa ko lool. 2 at moo ngi nii tegante wu ñu bët, téléphone rek la ñuy déggante, loolu moo tax ma bëgg a ñibbi." Femme bi bi mu déggee Awa wax ne que dafa bëgg a ñibbi, femme bi dafa tiit, femme bi dafa tiit, xulli bët yi.
Lan moo tax femme bi tiit? Lan moo tax? Ndax moom chaque weer moo ngi war a jox Awa 50 000. Te léegi bu fekkee Awa def na fa 2 at, donc Awa def na fa 24 mois. Donc soo jëlee 24 multiplié par 50, xam nga ne loolu xaalis bu weex tàll la, xaalis bu takku la. Na ngente woo femme bi yorut dërëm, yorut lim fay Awa complet, xamul nag lu mu ko war a wax. Moom daal idée mooy jël Awa, exploité ko, exploité ko ba Awa sonn, mu génne ko këram. Loolu moo tax nangul koo fay par mois xaalisam mu dem, mais da ko bëgg naan da koy dajaleel xaalisam. Léegi nag mu wax Awa ne ko: ah, loolu koy amul benn problème, yow ko loolu baax na sax, seet sa yaay, loolu moom baax na. Léegi may ma fee ginnaaw suba ma calculer li nga fi am yëpp, comme ça ma xool, ma dem banque récupérer ko ñoo jox la. Awa aussi daal di kontaan bi bëgg a dee, daal di remercier patron. Ci noonu patron bi nag daal di jeexle fi mu nekk, ndax moom bi mu calculer xaalis bi dafa bari woon. Waaw, bari woon na lool nag. Mën ngeen ko calculer sax, jël 24 multiplié par 50, 50 000. Waaw, femme nekk di xalaat, di xalaat, di xalaat toute la journée. Femme baa ngi toog tayal, ñaq tooy xep, ndax kut ko kut dafa war a fay Awa xaalisam. Léegi nag mu amoon benn idée, mu amoon benn idée, idée bu bon, idée bu salte, idée bu ñaaw. Nan la def? Femme bi dafa dem marché jënd benn sacoche, mooy sacoche yi jigéen ñi di sol, moom la jënd. Bi mu ñëwee, sacoche bu bees tàq. Bi mu ñëwee may ko Awa, ne ko Awa, mu ne ko ah, mu ne ko sacoche bii de maa dem marché gis mu rafet rek ma jënd andil la ko, am cadeau laal ko defal. Awa daal di kontaan ba bëgg a dee. Patron bi ne ko: ah, comme que temps yi da ngay waaj ñibbi, loolu moo tax daal mais xool bagage yi nga xam ne soxla ma ko, ma di la ko may, boo demee nga may ko sa yaay wala nga may ko say xarit. Awa aussi daal di gën a kontaan, ndax vraiment kontaan noonu. Ndax mu jël saagam bi dugal ko ab néegam, ndax Awa ci benn ruq bu ndaw lay fanaan. Mère ba nag këram dafa bari woon ay caméra de surveillance. Néeg Awa sax am na caméra de surveillance secrète, mais Awa mosu koo xam. Salon ba, néeg mère ba, kër ga fépp mère bi da koo def caméra de surveillance, mais Awa loolu mosu koo xam. Léegi nag mère bi dem jël, léegi nag mère bi dem jël saagam bi. Moom mère bi moo jël saagam bi teg ko ci digg lalam bi, saag bi nga xam ne moom moo ko moom, teg ko ci digg lalam bi, dem jël benn boîte am boo xam ne chaîne en or la def, benn boîte boo xam ne chaîne en or la def d'une valeur de 5 millions, maanaam boîte bi 5 millions lay jar, ay or la def. Mu jël boîte bi dugal ko nag ci biir saagam bi, teg ko ci kaw lal bi. Temps yooyu caméra bi moo ngi filmé. Ci noonu mère bi daal di génn nànk. Bi mu génnee nekk ci robinet bi di jàpp-jàppalu. Ci la woo Awa, ne ko Awa, Awa. Awa ne ko naam. Mu ne ko demal sama kaw lal bi, am na benn sac bu fa nekk. Léegi sac boobu noonu boo ko ubbee am na benn boîte bu fa nekk, jël ko, maa la ko may, boo demee nga may ko sa yaay wala nga may ko sa papa, dugal ko nag sa biir sac nag balaa muy réer, balaa nga koy fàtte fii. Awa aussi daal di kontaan bi bëgg a dee. Bi mu demee néeg mère ba, ci kaw lal ba mu fekk fa sac ba. Après Awa ci la ko ubbi, génnee boîte bi. Bi mu ko xoolee mu nekk ci seen or. Awa kontaan bi bëgg a dee. Léegi nag ci la génn néeg mère bi, dugg néegam, jël sac boobu, jël boîte bi, dugal ko nag ci sac bi nga xam ne moom la ko mère bi may. Xam nga te temps yooyu yëpp caméra bi moo ngi filmé, ndax néew naa la mère bi këram gi lépp da ko caméra de surveillance. Léegi Awa bi mu jëlee sac bi, bu mu jëlee boîte bi kay dugal ko ci sac bi nga xam ne mère bi moo ko may néeg Awa. Après bu ñuy wax mère bi nekkee ni gis na cadeau bi, vraiment kontaan na, Yàlla di ñaanal mère bi. Mère bi ne ko amul benn problème. Ci noonu mère bi yëkkatiwaat xaalis ne ko Awa, demal ma ci boutique bi nga jëndal ma allumette. Awa daal dem ci boutique bi jëndi allumette. Ci noonu mère bi daal di yot nànk demaat ci néeg Awa, fekk Awa saagam ba ma nga tege ci kaw lal ba. Saag Awa bi ma nga tege ci kaw lal ba. Mère bi daal di récupérer saag Awa bi, daal di koy ut fu mu ko dugal. Xaw ma nag fan la ko làq, mais da ko làq, làq complètement, da koo làq, làq saag bi. Awa bi mu ñibbisee ci bitig bi, jox mère bi allumette bi ba pare, dugg néegam, fekk fa saag bi, xamul saag bi fan la nekk. Léegi nag mu ñëwoon nag di ko laaj mère bi, ne ko mère, ne ko ta patron, ah, sama saag bi de ci kaw lal bi laa ko tegoon bi may dem jëndi almet.
Waaye damaa ñëw fekkatuma ko fa. Patron bi ne ko gisuma sa saak, yow kon sàcc nga, yow na nga ne sàcc nga, yaay sàcc sama seen or. Awa ne ko sàcc ay seen or, yow yan seen or ngay wax, xanaa nekkul yi nga may sànq. Mais nag yaa sàcc sama seen or laa la wax, sàcc nga. Commencé yuuxu ci kër gi, sàccoob kuy sàccoob, commencé yuuxu laa la wax, di yuuxu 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 ne Awa dafa sàcc seen oram. Ci noonu waa kër ga ñoom dëkkal dëkkandoor ñëpp daal di ñëw, lu xew lu xew lu xew, mu ne sàcc sama seen or sàcc na ko génnee, sama seen or la sàcc na ko génnee. Waa koñ ba au lieu ñu def nànk poser question kut kut jàpp nañ Awa, commencé ko mbes, commencé ko mbéj ne Awa génnee seen or yi. Mais bi ne sàcc la, sama seen or la sàcc, damaa demoon Auchan doon jënd ay marchandises, ñëw fekk sama seen or bi ne mes de menteng, caméra baa ngi nii. Léegi nag mu tegal maire yi, mu tegal gars yi caméra. Ban caméra la teg? Néew naa leen Awa bi muy dugg ci néeg maire bi di récupérer boîte bi, caméra bi moo ngi koy filmer. Bi Awa di dugg ci néegam moom propre néegam, jël boîte maire bi dugal ko ci propre sagam, caméra moo ngi koy filmer. Maire bi nag ñaari vidéo yooyu la téye, nee na Awa gis nga bi muy dugg ci néegam di jël seen or bi, caméra bi moo koy filmer. Bi muy dugg ci néegam moom di déposer seen or yi, caméra moo koy filmer. Léegi nag na wax fan la dugal seen oram bi. Ña fa nekk ñëpp gëm ko, nekkoon Awa da ko sàcc, ndax Awa moo dugg néeg maire bi, vérifier sagam bi, jël seen or bi, alors que maire bi moo ko yónnee woon ne ko demal ci néeg bi, am na benn boîte bu fa nekk, seen or moo ko def, jëlal ma may la. Gis ngeen, est-ce que gis ngeen idée bi maire bi teg? Est-ce que comprendre ngeen li maire bi def? Maire bi nekk ci kër ga nag ci digg mbedd mi di yuux, wuy sama seen or la génn, sama seen or de 5 millions la génn. Ci noonu maire bi daal di woo police, maire bi daal di woo police. Police yi bu ñu ñëwee gaar si oto bi, jël Awa manote ko ne ko hey, fan nga dugal seen or yi? Awa ne wallaay, Awa waat ne moom gisul ay seen or, ndax seen or bi maire bi moo ko mayoon, saaga ba mu ko dugaloon gisatul saag bi. Police yi gëmuñu ko, police yi ne ko yow da ngay fen, yow naka nga mën duggee néeg jàmbur, jël seen or bi dugal sa biir néeg, dugal fa seen or bi, jël saag bi jëj ko, ngeen doo ko génne. Ndax maire bi won na police yi caméra de surveillance bi. Police yi nag moom fi mu nekk nii liñ gis ci caméra de surveillance la ñu gëm, ndax réellement Awa ma fa nekk, te bi muy jël caméra baa ngi koy filmer, bi muy dugal ci saagam bi moom caméra maa ngi koy filmer. Donc Awa amatul lenn lu mën a teg comme preuve buy prouver le contraire que ni moom maire da ko yónni woon foofu. Daf ko piégé, piégé boo xam ne kenn mënu comprendre. Awa de kenn benn avocat sax c'est très rare mu mën ko dimbali ci loolu situation boobu noonu. Ci noonu Awa nekk di jooy, nañ ko wol yaayam, nañ ko wol yaayam, nañ ko wol yaayam. Police yi daal di koy ŋàdd, dóor ko nag bi ñu bëgg a dee nag, sànni ko ci oto bi yóbbu ko police. Ñu ne Awa foog dina fay 5 millions yi, sinon dañ koy tëj. Awa di yuuxu ci prison bi ne nañ ko wol yaayam, nañ ko wol yaayam. Bu ñu woowee ab nijaayam, nijaayam bi nga xam ne moo ko andi, ñu wax ko ne ko Awa de dafa sàcc seen or d'une valeur de 50 millions, te nee nañ bu indiwul 50 millions yi dañ koy tëj. Léegi nag nijaay ji daal di woo yaayam, daal di koy wax. Yaayam nekk ci dëkk ba di yuuxu ne lii yëpp xamoon na ko, lii moo tax mosul bëgg doomam dem dëkk taax. Yaayam nekk dëkk ba di yuuxu di yuuxu, nee na moom fan lay gisaate doomam, fan lay jëlee valeur 5 millions, fan la ko jëlaatee? Ndax déjà maire ba kër gam nekk sax bu ko jaayoon matul 5 millions, ndax en général dëkk village yooyu noonu c'était très ancien, kër yi cheruñu woon, ay 200 000 la woon, ay 300 000. Gis nga yaayam nekk ci dëkk ba di yuuxu di yuuxu, waaye ñun ñëpp ñoo ngi koy wax ne ko gëmal Yàlla, muñal, gëmal Yàlla. Léegi nag gars yi buñ toogee xaar, ndax policiers yi wax nañ ko ni bu ñu indee 5 millions yi rek danañ libérer Awa, waaye ba léegi il était problème pour gars yi dajale 5 millions yooyu noonu. Léegi nag Awa ci la première fois mu dugg prison. Bi mu duggee prison aussi fekk fa ay moromu jigéenam, mu expliquer gars yi seen situation que ni moom mère bi da koo jiñ sàcc, waaye moom du ko baal Yàlla. Ña fa nekk ne ko li nga def nii, li nga def bañ andi la fii nii, lu ko raw la ñu def. Mu ne ko gis nga gars yi nii la ñuy def, dañuy téye mindaan, liggéey loolu, liggéey loolu, liggéey loolu, liggéey loolu ba ngay bëgg a dee. Bu desee lu dul fay la, ñu jiñ la sàcc wala ñu jiñ la viol, tëj la toog nag. Te ñoo ngi Dakar gi fees fi del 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 del, patron yaa ngi ci Dakar fees fi del. Mais gis ngeen Awa ni ñu ko def, dañ ko mujj daal di tëj kaso, damm caabi ji. Ba léegi nii Awa moo ngi prison, war a tëdd nag 10 ans de prison, 10 atu kaso war na ko tëdd, fekk indiwul 5 millions yi nga xam ne moom la war a fay. Mais bon, xam nga rek jamono gi léegi moom boo yoree xaalis lu la neex rek ngay def, loo bëgg rek da nga koy am. Femme bi ba léegi kenn defut enquête, kenn defut dara. Comme am na xaalis, yor na kër gu tooy, yor na ay oto, moom lañ jël dëgg jox ko.
Waaye Awa moom bu waxee kenn du ko lijjanti, kenn du ko faale, parce que nee nañ moom moo sàcc, ndax caméra yi loolu la prouvé. Léegi nag Awa moom boo léegi moo ngi prison, waaye nag ah, en tout cas daal affaire bi doy na waar, doy na waar ba ci kanamu Yàlla. Mais mère bi vraiment nekk na mère bu yées, mère bu bon, mère bu amul xol, mu nekk moom amul doom. Waaye nag histoire bi fii la yem.